Allahu akbar, Allahu akbar.
Dugg ci bàmmeelam. Gis nga waxtu bu ñu koy suul. Hôpital sax lay tàmbulee bu ñu ko waree rey. Mawtu du ñëw moom kese bu boobaa. Jabrail day ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam mii sa yaakaar su boobaa day teew ci faatu wàcc.
Ndeysaan.
Inna lasina sabaxat lahum min al husna.
Ndeysaan.
Yàlla ko wax ci Alxuraan. Nga xam ne gëmoon nañu baax ci àdduna toon doon ko def ulayka hum anhaa mubtadun.
Ndeysaan.
Bu malakul mawt nee dara ci bunt bi, Jibril ne ko may ma jiitu la. Abdou Aziz mi ku fonkoon diine la.
Lazina ahsanul husna.
Wa siyaada. Da daan bu daan julli da daan jàpp te daana tudd Yàlla, daana jéggulu bu baax it nag, daana jëf effort yu man ci àdduna. Léegi dafa war a ñëw, mu ne waaw, mu ne ko may ma wax ak moom. Su ñëwee day fekk fi nga tëdd sa laal rek Aziz, Jibril nii laafu ndeyjoor bi ngay seetaan sa écran, mu lay woon àjjana.
Ndeysaan.
Yow fi nga fopp bopp yow heure boobu nag suñu borom da lay féexal. Mais fii fan la ñoom lay wax ne fii mooy Firdawsi.
Ndeysaan.
Ngay gis immeuble yi àjjana yi, waa xóorul xiin yi, jardin yi, piscine yi, fruits yi.
Laa ilaaha illa. Ndeysaan.
Bu dee koo xam ne nag daa mel ni yow fruit yi da ngay jar mu ne nan gaaw gaaw nan gaaw man de waaw ah.
Ndeysaan.
Jibril def la ko. Bu ko defee ba nga xam ne yow fii ne concentré wu nga ci à 100 % ni seetaan katu match di mel, bu fekkee ñor na ko lool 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 lool, équipe am di football ak beneen équipe nam ko ñoree, xam nga dootoo nekk da ngay absenté. Diggante bi lay wax moo ni ko defal sa affaire, nga xam dana naan këf rek benn yoon doo booy faat doo ko yëg.
Ndeysaan.
Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Noonu la lay toppee nag.
Ndeysaan.
Ca jàgg ca kii ba nu mu tëddi hôpital fa ñuy dugal chambre froide ba la Ma morgue ba.
Moo gof.
Noonu la lay toppee. Boo jógee ca morgue ba jëm ci oto bi jëm ci armeel, noonu la lay toppee. Suñ toogee ci buntu kos ba mel noonu la lay toppee. Buñ lay suul da ngay yàkkamte gaa yi dem, boo gaaw leen gaaw leen gaaw leen sama kër laa jëm.
Ndeysaan.
Parce que liñ lay woon dala koy jaral.
Ndeysaan. Macha Allah.
Aljanaa ngi noonu boobaa.
Ndeysaan.
Ba niñ la suulee bala ñoo dem ci saase nañ doon binduloo waaja mu dagg ay tiflitam. Yow da ngay ñëw rek nu xob sa kaye ni la kii moom mooy remplir nañ ko ba pare. Li nga doon def àdduna yëpp ci lu baax mi ngi ci.
Ndeysaan.
Sala sal ni dara ca kanam.
Macha Allah.
Nga ni bëri jóg.
Ndeysaan.
Waaw, ku rafet kii kan la, borom taar bi kan la? Mun la maay Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngaa ñëw fii, mu ne waaw, lu xew? Mu ne ko yow laa doon seet. Soyez le bienvenu.
Ndeysaan.
Toogal tranquillement nga noppalu. Àdduna dafa métti te sonnoon ngeen fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ak yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu gestoo ñaari malaaka yi taxaw, mu leen kii ci man la bokk. Al yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Al yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Yàlla nee na am na ñoo xam ne du ma jaar seen tur directement. Seen patron laay laaj.
Ndeysaan.
Suñ patron ñun mooy Rasulullah. Te Yàlla nee na ko wala soo fa yu'tika rabbuka fatarda mooy pelende.
Wallaahi. Wallaahi.
Léegi nañuy wax mu leen kii xool leen jëbi leer gi ne nañ yow mi daan jaamu sa borom.
Ndeysaan.
Kaddu gi day neex comme parfum booy wax. Lu ñuy laaj comme Rasulullah egsi na sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko comme ci sa gaa yi la bokkoon, mu ne ko ñoo bokk patron ndax ñu yaay suñu patron. Waaw, kon daana jàng Alxuraan, nga ne waaw mokkal naa commencé tar ci Alxuraan. Mu ne arrêté. Julli nag nga ne laa julli juróom la nangam nangam, mu ne arrêté. Dañuy dem foofu kaye bi neex moo booy nu dem.
Ndeysaan. Macha Allah.
Bu naan wëree ci saase ñeneen ay ñëw. Kër goo dëkkee woon àdduna ab dosis nu mu toll dañ lay won image bi nga def ni sa kër la, yokk ko lër sër longoor ba doo xam nu mu toll, yokkale ci yu ci nekkul woon ba mu rafet loolu noonu la del doxantu fii di taxawaalu fii ba keroog ñu àtte jaam ñi sa bàmmeel bii. Ka ca des moom fa mu nekk jiit yaa ngay ñëw par ngoon, jaat yaa ngay ñëw par ngoon, heure bu ne ñu ngi ñëw ci moom ba keroog ñu àtte jaam ñi. Nii la ñuy tëddee ba keroog ñuy àtte. Wa ma baxdal mawtu al mawtu wa ma baxdahu foo koy faatu. Gis nga kii nii des na ko muucu ba yàppam dem ay yaxam seey bàmmeel tas lépp kawar mooy mujj a seey ci nit. Moo tax di ko bàyyi xel baax na. Bul faatu mukk yóbbaale yooyu ñu la létt.
Ay mèche.
Bokku ci. Nay sa kawar simple ginnaaw du gaaw a seey te fekk mi ngi maanaam des am na lu ci des rek maanaam ba tey yaa ngi sentir métit bi. Waaw, xanaa xam ne boo faatoo ba noppi pour métitu dee dañ ci yow maanaam Ca fi ca nasu nu mu tuddati fir na Kawsara la ñuy jële ji ndox. Yow mi nu faat yow te nga di jullit, maanaam bu la nit ñi jógee ci morgue bi, ñoom ñooy ñëw jël fekk la ci morgue ba jox la guux nga naan ko, mooy seral méttitu ndeew yi. Ba Cees nag du ma su fee Kawsara, moo tax méttam noonu lay continuer.
Ndeysaan.
Néew buy faatu rek noonu la tuddati, néew buy faatu man yóbbu ko ca margo ba. Abdou Aziz.
Néew koy jeexal na wax.
Waaw kay, fa lañ koy jëlee ji, fa lañ jëlee ji ca Kawsara, pot ndox bu sedd guy, potu meew la foofu, meew la fekk la fi nga tëdd yow.
Dafa sonn.
Gaa yi dem nañ seen kër ni bu subaa lañ koy suul, nu Yàlla ñu daal la koy nandal, méttu dee jeex na ci yow.
Macha Allah.
Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñooñu.
Ay waay, amiin yaa rabbi.
Gis nga dafa am benn buur pour tëj bi émission bi, ku Yàlla mayoon alal tamay ko doole tamay ko sécurité. Président, benn président de la République la woon, defe naa ñi ci réew Brésil la dëkk, damay fàtte tur wa. Mu wopp wopp su xaw a yàgg, médecin yëpp def nañ mënu ci dara, buxaa bi yëpp jéem mënu ci dara. Ba mu yëgee ne day faatu, mu def testament, bind teg ci taabalam, wax ñi sës si moom nga xam ñoo koy toppatoo ni leen bu leen ko liir sudut damaa faatu. Abdou Aziz, kere bi góor gi faatoo, dañoo fekk mu bind ca papier ba: ku bari alal laa, waaye su ma faatoo na ngeen génne mboolem lu ma am ci alal teg ko ci sama kaw jaag, na ñaar féete ma ginnaaw di sëq ci alal ji di may nit ñi. Bu ngeen demee ba fa ngeen may suul, sotti leen ko ci sama kaw bàmmeel, yéen yor alal ngeen doog a dem. Bind na ci papier ba: su ma génnee àdduna, jigéen ñi gën a rafet ci dëkk bi nañ leen jëli, nañ leen solo col gi gën a bon, nañ ma wër gauche à droite, côté bu ne na am 100, nañuy fecc di tëgg di way ba kere ngeen may suuli. Abdou Aziz bind na ci papier ba: armée nationale réew mi na ñëpp jël arme, na ñëpp ñëw heure bu nee na jóg nañ tiiree ndoo, saa yu ñu doxee 100 mètres nañ tiire, bu ñu eggee ci bàmmeel na ñëpp tiire, ngeen doog maa suul. Daal tëj ci suuf. Def nag ci suuf papier ba nii li tax ma wax leen lii: bu doon nguur képp du ma faatu, kon doon buur du tee dee. Su fekkoon alal la du ma faatu, alal ji loolu lay firi. Su doon ay jonga ma rek ba ma faloog léegi loolu la ak moom, waaye ñii tey ji ñoo ma trompé. Su fekkoon sécurité am na, borom fital yii daañ ma aar, kon Yàlla du ma jël. Kon yii kum trompé, buur ba nee na demal nga jàng foofu sa leçon, muy alali àdduna, muy jigéen àdduna, muy sécurité, ah muy leneen. Buur def na ci lu mu mënta, teewul Yàlla rey ko. Abdou Aziz, leçon bu rëy ngi noonu.
Wallahi.
Ah li may dénkaane rek moo di
Ndeysaan.
lañ fañ commencé woon, ku mus dund da nga mus dee. Te bàmmeel soxna ay sa dul sa jëf du la fa fekk. Gis nga nit ñett rek la am: boppi boppam, alali boppam, mbokku boppam ak jëfam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gis nga bokk yi, looy wax bañ yeble ci mbax, ñàkk nga leen. Fi ne ñu fàtte ñëpp seen bokk leen suul del si kër ga séddoo lañ yoroon. Boo duggee ci bàmmeel lu muy jariñ? Bu mu la tee jaamu Yàlla mbokk du leer na. Abdou Aziz, alali àdduna mën naa nag yow bi ngay dund nag loo bëgg mën na la koo defal ba kenn ngay dem hôpital, waaye booy départ na lay wax ne montre bu leen ko yóbbu ndax du xool heure. 4x4 bi nga yoroon dañ ko naan boo ko wàccee pare nga delsi, bu ñu toggee añ nga yóbbu ko, waaye doo gaa rek 4x4 bi ci buntu hôpital bi de. Alal ji ci banque bi xam lu ñu la ci may ordonnance. Looy wax ba faatu alal ni la man kat fii laa yem.
Ndeysaan.
Sa bopp nag yow bu sa goro dogee ñàkk nga ko, koo dese sa jëf. Ñeent laa la wax, ñett ñi pare nañu. Amu ci kuy passé buntu hôpital, mbokk du passé buntu armeel, alal du passé buntu ordonnance. Boo mëntu noonu ordonnance ñàkk nga ko. Jëf képp nga yóbbu ci bàmmeel, bu baaxul ñàkk nga, bu baaxee am nga. Sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu loolu de.
Waaye ngoog joo xam ni xamul ko Yàlla tudde ci Alxuraan. Wa ma asabakum min musiba, musiba Yàlla mi ko bind sax musiba la ko tudde. Waaw, wa ma asabakum min musibatin, loolu la wax de. Lu mu joxe tegal ku mu dal sa kër, xam nga looy wax? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Képp nga ci man rey sa baay ba noppi ñu naan ah mu ñor rek sa sant Yàlla. Ku mos a gis loolu? Keneen ku rey sa baay ku dul moom ku la muñ doo déedéet, jaasi ngay wuti mbaa nga dem ci yoon. Rey sa jabar ba noppi naa la santal, rey sa jëkkër naa la muñal, ah muñal rek, santal Yàlla rek. Ñi ma wax lu alhamdu kenn doon ko sañ. Kooku moo am priorité à 100% ci yow, muy borom tabaraka wa taala.
Jalla jalla.
Léegi nag ku ne am nga keneen ku dul Yàlla, te ñu xam ndekete Yàlla képp lañ am. Mag ñu baax ñëpp Yàlla ñu xertaloon, ñun ñu jaawale topp àdduna, topp bakken, topp bànneex, bàyyi jaamu Yàlla yëpp ngir yooyu, te bis dana doon nga ñàkk.
Wallahi.
Te gis nga fi mu ne nii la nga waxoon mooy dëgg de. Maa salakakum fi saxar xaalu alam naku minal musallin. Yàlla ko wax ci Alxuraan de. Genn julli goo manqué bi nga amee 1400 ba kere ngay faatu, doo dugg àjjana mukk te taxawoo lijjantiwaat ko. Te foofu julli am ko assis malaaka yi laaj mukk nga naan yore woon naa ci juróom-ñaar may ma fay ko fii. Déedéet, foofu amul loolu. Moo tax teel koo réglé ban bala nga faatu.
Macha allah.
Santaane Yàlla yëpp noonu la mel.
Macha allah.
Kon nag nañ ko xam soxna Aysa. Jàpp naa ni bii nii dina gudd sax, waaye ni waxtaan bi demee la.
Macha allah.
Ok, kon nu sant Yàlla bu baax, soññi sama bopp, soññi ñëpp, ñu baat fàttali question bi nga laaj. Dee ak ni mu méttee te mënta ñàkk a dal ci nit, ak position bu mu la fekk.
La Wallahi.
Waaw, ak as bu mu la fekk, ak situation bu mu la fekk, ak daraja bu mu la fekk, dee dina dal sa kaw, dana la daaneel.
Wallahi.
Soo faatoo ba noppi yii ma la wax nii, bu dee naqar mi ngi sa kanam waaye sa jëfa, soo dee bànneex mi ngi sa kanam waaye sa jëfa. Yàlla moom foofu alxadul lay tudd, aji maanu ci.
Du jaawale jëfi kenn ak
Non, li yëpp lookum ayukum ahsanu amala, loolu wax ne maa leen bind yéen doomu aadama yi, andi leen àdduna parce que sama maanu te laa bëgg a doxal. Xam nga su xëyee ñun ñëpp tàbbal na àjjana, Yàlla du xam yaafus, du xam saay-saay, du xam wëyu. Kon da nga gis ku baax ba dee yema ko kàccoor ci ngeen dend kër. Sëñ borom ni du ma ko doxale noonu. Ku ne xam naa li nga baax li, mais dem leen ci terrain bi ngeen suyee,
Ndeysaan.
ku jël ndam ba xam ne jël nga ko. Li yëpp loo ko ayyukum ahsanu amalan. Kon na ñëpp góorgóorlu bañ a topp àdduna mi kese te fàtte Yàlla.
Macha allah.
Loo bari bari bàkkaar, tuubal, dellu ci Yàlla sa borom, fasal yéene bàyyi lu bon la nga doon def. Saa yoo bàyyi lu bon baax. Dama la wax ne ñaari tëjukaay yi, saa yoo noppee sol li ci armoire bi, def nañ la ci armeel bi. Maa la ko wax, armoire, armeel, armoire après armoire, armeel, amul leneen.
Armé.
Kon nag mi ngi noonu, war ci 4x4 buy jar 70 millions, xëy xëy ñu tey rek du la ci kees goo xam ne jarul 100 000 francs. Dañuy yow bitim réew yeb la ci avion, laafu avion ngay toog. Xam nga néew yi duñ dugg ci biir avion bi. Sëñ bi jël sees bu neex bi ngay tukki, fay bee ñu climatisé la boole la ci, di la servir lekk ngay ak naan.
Ndeysaan.
Un jour ngay wàññi ko, ñu def la ci laafu avion, dëgg la ci kees goo xam ne weer bu ndaw lay am sa bopp képp mooy génn. Xam nga sa aller bii de ak sa retour bi du benn. Nañ ko sóoraale, kenn xamul nu muy demee te dana am. Barakallah.
Macha allah, am na solo, yal na ci ñëpp jariñu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi ñaanal.
Rabbana axfir lana sunubana wa kafir ana sayyi'atina wa tawaffana ma abrar. Yàlla noonu Yàlla jéggal sunu bakkaar yépp,
Amin yaa rabbi.
baal nu suñu rëcc rëcc yépp,
Amin yaa rabbi.
te may nu bu ëllëgee fi gaa yu baax yi dekkee nu bokk ci ñoom, dajeeg ngërmaande suñu borom, yërmaande suñu borom.
Amin.
Danse yii Yàlla buñ ko gis bi jaay seydina alayhi salaatu wasalaam.
Amin yaa rabbi. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Macha allah, amin.
Rek semaine bii di yeex, suba la ñuy commencé bu ay question bi dugg balaa ajuma ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tudd Yàlla day dindi bàkkaar, day joxe wërsëg, day rafetal kanam, day yaatal bàmmeel, day tax nga day am bayre, tax a sopp nit.
Ndeysaan.
Na ko ñëpp def balaa vendredi 6666 fois. Ku jeexal nga def ci yonent, julli ci yonent bi sallallahu ala Muhammadin wa sallim, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala salaatu bi nga man na nga def nombre boobu balaa ajuma bi la si bu ndajee ñu joxaat leen ko.
Ku ko def di nga for dog insha Allah. 6666 salaatu ala nabi, 6666 la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ban heure mooy gën?
Heure boo ko def baax na. Ku mën a ndoowul lépp ci même heure, même jataay bi. Xam nga 6666 boo defee 1111 par jour, 6 jours yi mooy loolu. Soo ko mënewul noonu ndax da nga am liggéey, nga seet noo ko tasee rek ba fex ba liggéey ko. Ña waaw, bo même boo amee ngant, julli ci Yonent bi amul ngant, tudd Yàlla amul ngant, yu dul ci yenn yi ca yooyu ci wirdi sëriñ yi la ne. Salaatu faatiha li muy réeri dama mën koo jàng, jawharatul kamaal la Seex wax. Beneen salaatu bu mën a doon mën ko koo jàng ci biir ngant. Maanaam nga xam ne fii ma nekk de awuma jàpp, man koo def. Fii ma nekk dama am règle, man ko koo def. Même jàng Alxuraan lu mel ne falaxeeg naas yi muslu, mën nga koo def.
Kaamil nga dul laal.
Waaw, doo laal kaamil, doo julli, doo naafila.
Nga toog ci der bi.
Doo wër kaaba ga ah.
Ak der bi. Der bi.
Waaw, deru julli rek mooy doo julli rek, da ngay teg yooyu foofu. Am na sax ku ciy laaj même bu yére yi nga xam ne bi nga amee ngant da nga ko doon sol. Da ngay gis koo xam ne da lay wax ni comme règle bi jeex dama ko war a fóot doo koo solaat. Mooy ci kaw nga xam ni sa ngant loolu daf ko laal. Mais su dee sa deret règle musul laal sa sér bi ngay woddoo, même deret aussi musu koo laal, saa yu la neex mën ko sol dem julli ji. Su dee laaloon na ko sax, may nañ la opportunité la, mooy fi mu laal, fi mu taq nga dem xaj ko. Mooy fóot ko fóot bu yem. Boo waxee baatu xaj, baatu wolof la. Maanaam ñoom xadima ci Amérique nga xam ne mu déggul yooyu. Waaw, nga fóot ko fi taas bi nekk, man ko sol te nga julli ji. Su dee nag sobe bi, Abdou Aziz, laal na yére bi mais except xamoo fan la ci, doo ko mën a sol julli. Dañ ne dama nga fóot yére bi yépp. Su dee xam nga ab partie bi mu nekk, dindi ko moom kese te sol ko te julli. Xaw ma partie bi mais laal na ma, demal fóot yére bi yépp. Loolu lañ wax noonu. Kon nag loolu mooy masala bi ci kooku. Waaye tagg ko moom ak julli ci Yonent bi amul loolu. Barakallah.
Ñuy soñu ñëpp rek ci dog yi nga xam ne sëñ bi joxe na ko, ñëpp def ko rek te daal di ko ci fasaale ci nag chaîne bi. Ñu nit dina leen fasaale incha Allah. Ñu ñaanalante di wax ni message des internautes jàllul ndax temps bi moo ko matalewul. Ñu ngi jaajëfal ñëpp comme ni sëñ bi ubbee woon rek, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax ni rek ñi nga xam ne def nañu système participatif bi, mais aussi ñi nga xam ne également woote nañu, ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen wax ni Yàlla na Yàlla defar lépp ci barke Yonent bi.
Barakallah, wax naa ne keroog soxna si Khady Diop la xaw ma.
Waaw, jàllale nañ ko.
Waaw, kon baax na mu waaw, jërëjëf.
Incha Allah.
Yàlla defal nu dàmm, tawfeex, sutura. Barakallah Abdou Aziz, jërëjëf.
Allah.